Murtada gëm nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Murtada Cheikh Murtada mu baax moo fi ma doy nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay.
Auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission immigré ak Guèye Moustapha.
Mu baax di way. Ma ko Cheikh Murtada mu baax te moo fi ma di way nan ko.
Auditeurs yi, yéen a ngi déglu Modou Moustapha Guèye altine bu nekk ci waxtaanu immigré. Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki auditeur ak auditrice, téléspectateur ak téléspectatrice yi nekk ci àddina wërngal kàpp, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, te di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko. Ñu fas yéene dellusiwaat ci seen émission immigré ak seeni jafe-jafe ci numéro 115e wala 116e. Fas yéene cee dellusiwaat ci altine ji, ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo ngir nu mën a xam fi ni teg suñu tànk. Waaye laata loolu, ngeen may ma ma nuyu sunu bokk yi nekk ci diaspora bi, ndax ñoo tax ñuy def émission bi. Tàmbalee ko fii ci Europe, ci Italie, ci dëkk bii ñuy àddoo ci Poggibonsi ci Toscana, bokk ci province bu Siena. Ñoo ngi nuyu mboolem sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, di nuyu waa région Toscana gépp, di nuyu it région yi nga xam ne ci la sénégalais yi nekk, muy Lombardia ak Veneto ak Piemonte ak Liguria ak Lazio ak fi nga xam ne mooy Abruzzo ak waa Marche. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak île bu Sardaigne ak mboolem île yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Di nuyu it waa France, di nuyu waa Espagne, waa Portugal, waa Angleterre, waaye di nuyu waa Danemark ak waa Suède ak waa Norvège ak waa Suisse, waa Belgique, waa Amsterdam muy Hollande di Pays-Bas. Ñoo ngi nuyu mboolem européen yi, waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ne si ñoo fare ci côté États-Unis d'Amérique, 52 états wala 53 états yi. Di nuyu waa New York, waa Los Angeles, waa Washington DC ak Washington State, waaye di nuyu it waa Cincinnati ak waa Californie ak état yëpp ñu ngi leen di nuyu, ak Harlem. Ñi ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci Moyen-Orient bi, di nuyu waa Palestine ak waa Israël, waaye di nuyu waa Irak ak waa Iran, di nuyu ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci côté asiatique yi, waa Japon ak waa Chine, Corée du Nord, Corée du Sud, waaye di nuyu it waa Canada ak waa Russie muy Union soviétique. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci Amérique du Sud, muy waa Brésil ak waa Argentine ak waa Colombia ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci Amérique du Sud. Waa Chili ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Sénégalais yi nga xam ne ñoo fay dund. Ñi ngi nuyu it monde arabe, Arabie Saoudite, ñi ngi nuyu waa Libye, waa Liban, waa Turquie, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu waa Algérie, waa Maroc, waa Tunisie, waa Égypte ak mboolem monde arabe bi, ñi ngi nuyu ñëpp. Kon xam naa ne foofu la ñuy taxaw ci première partie nuyoo bi. Incha Allah bu nu dikkee ci jeexitaluk émission bi, danañ dikk ci Afrique de la OF, nuyu mboolem ñi ci nekk ak pays voisins yi wër biir Sénégal. Mbokk yi, 114e numéro wala 116e numéro mi ngi ñëw tey ci benn sujet boo xam ne jaaroon na fi, waaye dañ koy configuré waat, ñu koy wax aggiornare waat ko, mu yeesalaat ko, te actualité la boobu war nañ cee taxaw, ndax benn position la bu taxawee ñaari position, te ñaar yëpp dara arrangé wu ci Diine ji dara arrangé wu ci Afrique. Muy ndaw yi nga xam ne ñooy awaniiru réew mi ëllëg, te tubaab yi fonk leen lool ba di leen préparer ci préparation bu am solo ci seeni ndawi réew, ba duñ sàggane seen dara, jox leen tout la moyen, di leen taxawu ci saa su nekk ngir waajal seen ëllëg ëllëg, ba ñoom bu nu demee retraite seen réew mi di dox ci ñaari wet yëpp, muy seen diine ji ak seen économique. Loolee nag noonu ñu koy taxawale ci seen réew ni lañ bëgg a màbbee nag Afrique, mabbu Afrique mu daanu, mabbaale diine ja nekk ci biir Afrique, rawatina Sénégal. Loolee nag laa bëgg a taxaw tey ñu waxtaan ci, xam ne lii ngeen di def, loolu ñuy wax ak yollu ngar. Ko xam yollu ngar, ñi ne ak nekk ci àll bi nga xam ne, wala këpputal boog, këpputal da ngay wut ab bool yeew ci ak fil de fer wala wëñ goo xam ne si duñ ko gis, xaw koo suul ak suuf ba petax yi nga bëgg a jàpp wala picc yi duñ gis buum gi. Nga catel bant bi ci bi téye bool bi, nga xam ne boo ko nee laal rek mu ubbu, nga suy pepp nag ci biir bool ba, ba picc yi dajaloo ci, nga jékki-jékki rek xëcc ko mu ub ca yëpp, nga fekk leen jàpp ñëpp. Këppatal googu moom la ñu tubaab yi def. Lan moo gën a foor xale, rawatina xale boo xam ne sii nag dafa toll ci digg waaja préparé, muy xale boo xam ne si tubaab bi moom heure fi muy baaxee fi la la koy laaje, te day génnee ci gafakam xaalis jox la, ne la jaay ma diineem, jaay ma awaniiram, nga boole awaniiram ak diineem jaay ko. Li may wax yéen ñëpp a ngi ci biir. Fo waay mën a nekk ci continent yii ma tudd, yaa ngi ci biir. Su ko defee nag loola sa bulletin de salaire ci lañ koy yokk. Bu nu ko ci yokkee nag tax ñu daal lay defal régime familial, ne la mën nga koo indi ci condition yi, waaye bu mu ëppal 18 ans. Nga fekkoon nga commencé ko dugal ci daaray alxuraan ji di ko waajale lislaam, mu mën alxuraan lool, xel mi neex, nga nekk ci réew mi 20 ans, 30 ans, ñu jox la séjour indéterminé, mujj ñu defal la nationalité, jox la kër, di la dimbale aide de logement, nga xam ne commune bi moo lay jël en charge, moyens yëpp mu jox la ko, ne la balaa am lépp 18 ans nañ ko indi. Nga dem fekk daara ja fa mu nekk, sëriñ ba bëgg ko lool, fonk ko lool ngir am neexum xelam, ba koy bay jël xale ya fa nekk sax te seen xel naqari di leen ko royloo ca moom. Nga ñëw daal ne ko man kat sëñ bi, xale bi dama koo bëgg a jël. Sëñ ba am ca lu ko metti lool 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 lool, nga defee ne xaalis ba nga koy fay la, waaye ndekete lam gis ca moom ci xam-xam wala xel mu neex ba mën a jàng alxuraan ba mën a peeg téere bi, loolaa tax mu naqari ko. Waaye nga dëgëranteeg moom bopp comme yaa moom sa doom, daal di koy wutal d'identité, wutal ko passeport, commencé di yéeg ak moom ak a wàcc, daal di jël ëlluwoo ja daal di koy teg na le. Suñ borom nag bu boobaa nga koy tàmbalee déclarer guerre, déclarer guerre. Guerre nag ku ko déclarer suñ borom, ah, wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallaahu xayrul maakirin rek. Loola képp moo la ci mujj a gaar. Nga jël xale booba daggum njàngam, wutal ko passeport, andi ko. Boo dikkee tubaab bi du la bàyyi noonu, danaan la fexeel ba dugal ko ci école bi mu commencé di jàng. Nga dugal ko ci école bi, ñu tàmbali nag di ko décharger mboolem lu nekkoon ci moom, ñu tàmbali di ko dindi, commencé defaat ci moom éducation bu baax bu bees, ndax yaa ko jaay, ndax yokkal nañ la sa bulletin de salaire, li ngay fayu yokkal nañ la ko. Nga gis ne boo ci amee ñaari xale, ñetti xale, sa busta de paga day yéeg, muy sa bulletin de salaire day yéeg. Loola nag tax yow xoolatoo la la ca Yàlla digal, xanaa nga xool ca la nga xam ne mooy ca sa bànneex. Duma yey ñëw ci ëllëg nag, incha Allah, balaa émission bee jeex yéen ñëpp da ngeen ko déglu. Dama leen ko bëgg a tegal par brique, di ko ranger, di ko ranger ba yóbbu ko ca finition ba. Nga yóbbu ko ci temps bu yàgg, lu mat 2 at, 3 at, 4 at, mu tàmbali di jàng, di jàng, di jàng, bu mujj ngay gis ci moom jikko yoo tàmbaliwul gis ci moom, muy wut ay xarit, di làkk ay italien wala muy làkk français wala ay espagnol. Mujj duutu ñëw di fanaan si ci kër gi, muy am ay nawleem di ànd ak moom. Ñu xal ñu def tubaab yi def ci moom ak ñàkk jom. Tax tubaab yi moom njàng mi ñu koy def jubluwuñ ci jàngal ko mu am xam-xam boo xam ne si bu ëllëgee dana mën a liggéey ci réew mi, waaye danañ ko jàngal loo xam ne si bu ëllëgee lu bon bon dana ci mën a dund, waaye la ëpp ci njàng ma lu yàq diineem la. Su ko defee nag loolaa lay këf, nga nekk ca, nekk ca, nekk ca, boo amee geneen gone andi, boo amee geneen gone andi, mujj nga yanu sa soxna andi fii, andi fi soxna kenn terewu ko, waaye ci condition yii lañ ko mën a indee te duñ ci am lu ñu wax. Mooy bu ngeen ko indee muy liggéey ngay liggéey, ngeen fexe nu ngeen investir ci seenum réew.
Am seen kër, am seeni bee, mën a liggéey, gone ya ngeen am ñëpp mën a dugg ci société ba liggéey. Waaye defatuñ ko, dañuy ñëw rek tëdd, jabar ji liggéey, ngay liggéey, dégg nga, kenn ku nekk di def ci sa poche. Bu vacance jotee ngeen dem vacance yi, lekk la ngeen yor, daal di ñëw tëddaat. Bu jafe-jafe crise dikkee ngeen am problème. Su ko defee xale ya nga xam ne ñoo fiy juddoo it, ñoom tamit bu ñu fi matee ñett ak ba ñeent, nga xam ne sa kër dafay dem ba dafay fees, résidence yi bu ñu xajatul ci kër gi, tubaab bi daf lay obligé ne la demal nga wuti waat geneen kër. Boole waxtu jot mi ngi leen di contrôler li war ci ñoom, da nga koy def, ndax bu lay fay xaalis bi ngir nga indil ko xale it, dana la ko fayit ngir bu leen dara jot. Waaye waxuñu lay fay xaalis bi rek nga daal di dem lekk ko. Ku ci soj rek mën nga cee am ay jafe-jafe. Koo ci indil jafe, boo ci doon gëdd wala nga duma ko, mën na la andil problème. Ñaata doom ñoo tëj fii seeni waajur, lu dul xañ ngañ ko xañ alxuraan, xañ ngañ ko xañ avenir. Te gone yooyu ñuy indi fii ngir alal jooju nga xam ne l'âge de 18 ans lanu fii dikkee, nga xañ leen daara ja, seen réew it noonu nga leen koy xañe, ndax bu ëllëgee réew mooñ gone yu fay màgg taxaw duñ ko am, duñ ko am, ndax indi nga leen ci réewum jàmbur ñu jàngal leen, boo ëllëgee loo xam ne si seen doole ji danañ ko mën a def fii, nga xam ne bis bu ngeen fi jógee ñoom ñu mën leen a remplacer. Gone yooyu nag dem ba màgg, xëy dagg njàng ma, nga tàmb leen di leen gàcc ay saak ñuy dem ci géej gi. Ndax waxtaanu moodu moodu moom daanaka njariñ la bëriwul. Buñ toogee ci garam place yi comme nii ma toogee, la ñuy njëkk a wax rek mooy xale yi seen njàng mi daa yàgg ak nga gis dof bu jóg naan la ah fii daal xaalis lañu fi indi, yóbbu leen ci géej gi. Nga xam ne géej gi boo leen ci joxee da nga leen jox saak boo xam ne si yow mi bàyyim attanoo ko. Nga xam ne tubaab yi foofu buñ gisee xale yi dañ leen ñii amuñuy bopp, te effectivement amuñuy bopp. Gone gu ndaw toll ci njàng, nga xañ ko njàngam, yan ko saak boo xam ne si yow attanoo ko, muy lasta las, nan la la tubaab yi mën a respecté. Xale boobu da nga gis na dana dem ba bu bëggee dara, bu dee gone yi am jom danañ wut ab liggéey. Buñ tàmbalee liggéey, bu fekkee seen yaaya nga ca réew ma, seen tànta ji nga àndal indi leen fii, duñ ko nawloo, duñ ko bàyyi xel. Seen yaay day jël ak kujje defal leen ci seen saak, booleeg di leen WhatsApp di leen ko wax na ngeen sori seen baay, ndax seen tànta jooju li ngeen liggéey moom ngeen koy jox. Ñi ci baree baree bare bare seen doom yi ñu yor fii te seen soxna si ñu yor fii juru ko, tàggale ko na ñoom, ma ña tàggale ko na ñoom it amuñ ca leen neex, waxtu ja seen xol a ngi tàng, ndax lay nekk ci ñoom seen yaay ko ci def. Te jom ji nga am yow jom amuñu ko. Buñ tàmbalee liggéey bay man seen bopp, duutuñu la mënal dara, te yow yaa ngi ci jublu bénéfice, xañ ko daara ja, xañ ko sam réew. Su ko defee bu nu demee nag ba nga xamee ne tàmbale nañ di man dara, ñi ci bari dañuy déménager dem génn seeni kër yi waajur, bàyyi la ci kër ga nga ne cundung yaag sa soxna. Man ngaa dem ba liggéey bi jafe-jafe yi ñëw, duutoo amub liggéey. Kër nag boo fa nekkee liggéeyatoo, tubaab yi seen kër yi mayewuñ ko, sërëxuñ ko. Buñ la laajee ñaari yoon location amoo ko, ñu tàmbalee laa tàppaas, fexe duñ la génnee. Fekk li ëpp ci sa dund sànq nga ko. Gone yi ñoom dem nañ ci seen yoon liggéeyal seen yaay. Bu dee ñu baax nag léeg-léeg mën nañu yëkkati dara di la jox, waaye nag nga dem tëdd ñu yor la, ngay toog di jël sa big ak carte ñaan la jëlal numéro bi dem ci Western Union ba jëli ko, moom doo ko am ba mukk. Ndax am na ci ñuñ indi nañ fi seen ñetti doom yu bokk ndey ak baay, waaye dañoo takkaat ay soxna ca biir réew ma. Waaye gone yooyee aawo ba leen jur dañoo dem tabax seen kër bopp, jël seen yaay yóbbu ca, bàyyee la yow ak sa ñaareel ba seen wujju yaay ca kër ga. Nga toll ci war a retraité dikkaat fii ci géej gi di yenu ay saak di jaay. Loolu manque de expérience ak bopp bu widd, loolu moom moo ko waral. Kon nag xale yi na ngeen xam ne Yàlla moom kenn du ko jiitu ci dara. Am na ci xale yoo xam ne sii sax ñoom dañoo génn xeet, ndax dañ leen a yërul ca réew ma, andi leen fii tubaab yi yàq leen, ñu dikk am ànd ak ñàkk jom, nanguwu ñoo jàng, nanguwu ñoo liggéey, të nañ seen bàyyi, génn nañ ànd ak seeni morom di tëfër tëfër yi àgg ba ci naan sàngara ak a sàcc. Ba am na ci ñoo xam ne si nangu nañ seeni kayit, am na ci ñoo xam ne si it fii ne jàpp nañ leen yóbbu Sénégal, am na ci ñoo xam ne si dañuy kolosaaru, ñu ngi fii ànd ak yeneen xeetin dëkk réew yi, lu mel ne naar yi, gaar yi ci bari boo fi demee da ngay fekk ñuy xaajale seen tuba yi ba leen seen bàyyi gëjee gis kenn xamul lu mu doon, ba leen seen yaay gëjee dégg ci réew ma kenn xamul lu mu doon. Am na ñuy sax seen yaay ngi leen di dégg waaye amuñu njëriñ, seen bàyyi dëkkee jooyee guddi bëcc, su ma ko xamee woon nii, su ma ko xamee woon nii. Tel boo toppee ci rang nit def dara ba daanu, yow boo amee jom war ngaa xam ne boo ca toppee da nga daanu. Waaye nit ñi buñ tolloo foofu dañuy jaay ab am-am, di jaay affaire luxe, di wane ne am naay kayit, am naa passeport, man jomb dama waxateeg nit nekk ci sa nëmër nëmër jooju te gumba daw dëgmal kàmb foo jaar da nga daanu ci biir.
Ñi ci baree baree bare bare seeni doom bañ leen di jur lu leen noppala tax ñu jur ko, waaye lenn lu leen ci Yàlla sant defuñu ko. Yàlla nag, inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla mi la sàkk, jox la wërsëg, jox la ak njaboot, digal la nangoo def ndigal la, la nga ci bëgg doo ko am. Ndax bu la Yàlla digalee defoo, boo digalee sa doom boo ko day lànk. Moo tax li wolof Njaay naan weña nga bañ ca mbañaxaan ga, looloo ci am solo. Te bari na ci ñoo xam ne li feeg ñi ngi liggéey di am bu sate paga, kenn kenn mënu leen a digal. Am na ci ñoo xam ne si dañoo ñàkk jom ba expérience liggéey bi ñuy liggéey bi dafa set, duñ ci jéem a réaliser dara lu dul vacances yu jege ak takkum jabar ak wàcc ak toppandoo ci tabax kër, toppandoo ci jënd oto, toppandoo ci ñibbi Sénégal bu jege. Loolu nag am na fu muy yem, ndax man goo gis mën a dee ci topp, doole joo gis néew doole ci topp. Li gën a rëy ñi ci nekk ba boo dikkee ci réew mi ñetti génération da nga leen fi fekk: génération 76, génération 80, génération 2000, yëpp da nga leen fekk ci biir réew mi. La ko waral mooy ñu njëkk ñi dañoo préparé wul seen bopp lu dul tabax kër, jogante ñibbi Sénégal, jogante takk jabar, wàcc, maanaam tasaaroo, du ñu boole seen bopp. Kenn ku nekk yaakaar na bu asamaan si doon wàcc yow rek yaa ko mën a téye. Te amuñum xel, amuñum xel, te lu leen di tardel suba ak ngoon ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Gis nga réew mi moom la ñu tubaab yi doon doyee jeex na tàkk. Tubaab yi bi ñuy door a dikk ci réew mi ay années 80, booba dañuy tàmbali seen wàllu industriel yi di tàmbali créer seeni entreprise yi nga xam ne booba li ci ëpp ëpp doole rek la ñuy soxla. Dajale africain yi nga xam ne jegguñu defuñ dara, te buñ fa matee ñett ak ñeent wala fukk ñu tasaare leen, kenn ko ne ñu jox la pouvoir ba doo bëgg a gis sa morom. Su ko defee doole ji nga xam ne moom ngeen yor ñu rek ratt ko ba mu set wecc, te du ngeen am lenn lu ngeen mën a taxawal ci seenum réew. Fii ni moodu yi ci bari koo ci wax kër dong la la mën a joxoñ, kër la la mën a joxoñ, te kër ga it fi mu toll nii boo ko xoolee néew doole gi dem na ba ma ngay tàmbalee yàqu, mënatoo ci dara. Loola nag la ko waral mooy ba nga tollee ci sa digg doole da nga fàgguwul sa bopp. Loola bari na ci ñoo xam ne si tey jii bale si leen machine yooyu nga xam ne nag léegi ñun ci lañ daan liggéey ay jamono, liggéey ci ba dem ba liggéey ci 30 at, tubaab bi ku am 30 at soxlaatu la. Gone yu ndaw yi la ñuy lijjanti te ñu ngi ne xas ci réew mi. Su ko defee ñi bari am nañu ak seen i diita problème, te la ko waral mooy dañ faa yàgg te amatuñ kattan, wératuñ. Tubaab bi soxlaatu leen te tubaab intérêt lay doxal. Ñu tàppaas leen ba dàq leen. Kuñ ci mënta dàqit fexe nañ ba fay la say droit nga génn. Boo génnee fekk nag 30 at fàggoo dara, mën nga ko fàggu ci 2 fan wala 24 heures, mënoo ko. Da ngay sonal sa bopp, sa njaboot tasaaroo na, la nga amoon ñàkk nga ko, amatoo avance arrière rek ngay mën a def. Sénégal boo fay dem wéradi dong nga fa yóbbaale, wéradi dong nga fa yóbbaale ak ay at yu bari. Doom yi nga jëloon dugal ci biir réew mi yëpp ñàkk nga leen, récupéré nga leen. Soxna yi nga fi indi woon ñàkk nga leen, du mënatoo leen récupéré. Sa jubbu bopp dong yaay dem. Loolu nag dañ lay wat rat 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 ba nga set, ñu jël la sànniwaat la sam réew. Loolu nag jeunesse bi war nañ cee yeewu, war a góorgóorlu, ndax fii du àjjana, fii du àjjana, fii liggéeyukaay la. Ku fi ñëw amal fu lay liggéey, am fu lay dellu, jomay tukki waaye fu lay ñibbi. Waaye da ngay gis koo xam ne si day am 60 at, nekk ay paa, te seen waxtaan fuñ toogee du weesu lu dul man de ku ma joxoon nangam du ma toog Sénégal, man de ku ma joxoon nangam. Da ngay dañuy natt seen bëgg réew mi, seen bëgg réew mi dañ koy natt ci loolu. Nga gis naan man de ku ma joxoon 1 million euro du ma fa toog, kii ne man de ku ma joxoon 500 000 du ma toog. Kan moo la koy jox? Natt seen bëgg ci réew mi. Ay mag yoo xam ne si dem ngeen ba mënatu leen a dox dox bu jub, seeni tànk di metti, ngeen di bës ak a foroote waxtu wu jot, bëgg a continuer ci réew mi toute la sa dund gi li ci des lépp. Xam nga ne yaa ngi ci buntu dee, jege nga ko lool. Te boo xasee dee it say droit yi nga amoon yëpp da nga koy ñàkk. Tubaab gëmul Yàlla, tubaab xalaatul ëllëg, tubaab gëmul Yàlla, xalaatul ëllëg. Kon nag loolu mooy li nga xam ne tey jii lu nu bëggoon a teg ci taabal ji la ci wàllu gone yi. Da ngay gis koo xam ne si yàkkamte wu lu dul dagg njàngum xaleem, te da ngay gis fi dañ koy wax sax, da ngay gis ko am nationalité naan la yow wut dama lijjanti nationalité, nga am nationalité mu ne fexeel andi gone yi bala ñoo màgg. Xooluñu intérêt bi islam, xooluñu dara, te xamuleen ne Yàlla lim la digal boo ko waccee da nga am problème. Comme nun moom sunu liggéey liñ ci am moom duñ ko dugal fu am njariñ, am takkum jabar moo di moom dafa mel ne moom la leen Yàlla nattoo mooy takkum jabar, surtout la bawal bawal, surtout la bawal bawal, ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar. Loolu jërul woon génn réew ma, Mënoon nañoo ne ca forêt ba rek yor sunu si biñ di xar matt di jaay, wala ñuy dem di wut këriñ di ko jaay. Loo mën a am ak loo fi yàgg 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 yàgg, seen waxtaan yëpp génnul ay jabar. Takk wàcc, takk wàcc, takk wàcc, ñetti jabar, ñeenti jabar, juróomi jabar sax am na ñu koy romb. Ay takkoo sax am na ñoo xam ne si dañ koy am. Googu dund nag dundug malal la rek, dundug malal la. Amul lenn loo xam ne si moodu moodu teg mën nga cee teg loxo loo xam ne si installé fi mu ne nii ku ci jéngu woon sax ba dajale as tuut te amuloo xam-xam dem ne da ngay installé Sénégal. Boo demee la nga yor day koy lekk ba mu jeex, nga tëdd fa 3 at, 4 at, ñoo naa diw de commencé na placé, doo am lu dul toog toog yàgg ñun la diw di kat na. Nga dajeeg moom ci péage bi ba di xóot a xóot jeex takk, nga xam ne ba muy génn ci réew mi boo waxee ñaan Sénégal kenn mënu faa liggéey, bañ a mën a liggéey. Maanaam liggéey nag ku ko fay def da ngay am xam-xam, am volonté liggéey. Waaye koo xam ne si maanaam da ngay gis nit def dara rek nga daal di def di dégg nga jaay kenkaay rek nga daal dem jënd say weñ daal di dugal ci sa biir commencé jaay. Boobu location jotee ñu ne la kaay te doo gis ko ne la wàcceel ma lee wala jox ma lee. Ah, loolu ci boppam laa xam ne bu ñu jógul guddi yii ñu toll li ñu fi dese ñu jéem ko ci récupérer, danañ perte fii, danañ perte fële. Te kenn ku nekk loo ci rawale woon ba defee ne am nga ko ci kër ki jabar ki oto, dem ba amatoo ci yooyu dara, yooyu yëpp da nga koy ñàkkaat par benn. Bu dee jabar yi boo amatul dara ci ay intérêt nga leen takkoon dañuy dem seen yoon. Boo dee oto it boo dee ba amatoo loo lekk da nga koy jaay. Bu dee meuble ya nga meuble ci sa néeg dem ba amatoo loo lekk da nga koy jaay. Bu dee am na ci ñu sax seen kër jaral na leen bu ñu demee ba amatuñ luñ ca def génn dem jaay ko dem wuti beneen pàkk di dëkkat ci ay baraak. Loolu am na. Biib tukki kon la ban résultat lañ ci mën am? Ñun duñ associé, duñ ànd, duñ def dara. Maanaam daal lu waaye aja dajale lekk ñu wér gi moom sóoraale wuñ ko ci dara. Jàpp nañ ne wér gi day continuer, jàpp nañ ne doole ji day continuer, def nañ dund gi day continuer. Kon mbokk yi ñu ngi taxaw foofu tey ci numéro bi. Incha allah beneen yoon danañ ñëwaat ci lu gën a xóot, ci lu gën a yaatu ci wàllu liggéey bi muy industriel yi nga xam ne danger yi ci nekk ak tubaab yi nit ñi ci defee, nit ñi ci installé ak li ci ñàkk seeni bakkan ak li ci laagoo kenn xamul ni mu toll. Kon ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp ak région yi fa nekk yëpp, di nuyu pays voisins yi, di nuyu waa Mali, di nuyu waa Guinée, Guinée Conakry, Guinée Bissau ak Guinée Équatoriale, di nuyu waa Burkina Faso, di nuyu tamit waa Mauritanie, di nuyu waa Côte d'Ivoire, di nuyu waa Togo, waa Congo ak waa Brazzaville muy Gabon. Ñu ngi nuyu it waa Tchad, di nuyu waa Zambie ak Mozambique, waa Mozambique ak waa Afrique du Sud. Mboolem foofu Sénégal nekk di ñu déglu, ñoo ngi leen di nuyu. Keneen ku leen wax nag leneen lu dul lii ma leen wax da leen di nax. Lii nu waa Sénégal di def dañ ne wuude nam la gisee rek la lay ëwale, ndax gis nañ ne ñun suñ bopp yi dara nekku ci. Ku ci yor dara daal di nga jar dem ñibbi Sénégal xotti sa yére àgg di sañ say war sa oto te yoroo ñaari salaamaaleykum, yor ko 3 mois di daw di def benn si nag ku ne nga gondi ko. Boo demee ba nga xam ne loolu lépp ñàkk nga ko nag, foo jaaroon ñu lay tàcc ñu jàpp la di la joxañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Di way mak ku bagg jàng tey gis nga daara yëpp Seex Murtada ak Maam Jaara ji daara daara Murtada mak ku bagg jàng tey gis nga daara yëpp Seex Murtada ak Maam Jaara tey jii yara Makka ya fonk waa ahlul xadiimi ci lu wér ak ñu mel ni fa dundal fa gën a wér. Awa daara ca Murtada gëmal ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Murtada Cheikh Murtada mu baax moo fi ma dey nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Mu baax di way.
Cheikh Murtada mu baax te moo fi ma di way, nan ko sopp nan ko bay bay sunu laay. Mu baax di way gëmën Makka géeju xam-xami abi taxoo xuraa lal nga ko ba def tubaab yi ilimaan. Tada Murtada ka baax Makka géeju xam-xami abi taxoo xuraa lal nga ko ba def tubaab yi ilimaan. Mu baax di way gëm Sax Murtada sa baaya daan tubaab ya nga walbati leen ci diine ji baraw ku ñu mën a seen. Mu baax Murtada amul moroom. Sax Murtada sa baaya daan tubaab ya nga walbati leen ñëw ci diine ji baraw ku ñu mën a seen. Mu baax di way Makka li tàmbalee Tuuba ba war suleey dara nga fi daara mu dañ na ndox mi. Mu baax di way du Bamba li tàmbalee Tuuba ba war suleey dara nga fi daara mu dañ na ndox mi. Mu baax di way gëm Makka li tàmbalee Tuuba ba war suleey dara nga fi daara mu dañ na ndox mi. Mu baax di way Makka ku bëgg jàng tey gis nga daara yëpp Seex Murtada ak Maam Jaara. Ji daara daara Murtada. Makka ku bëgg jàng tey gis nga daara yëpp Seex Murtada ak Maam Jaara. Tey jii Jaara Makka ya fonk waa ahlul xadiimi ci lu wér ak ñu mel ne fa dundal fa gën